Ousmane Sonko nga wax ko mu baal leen.
Mu baal ñaan. Yow ñii waratu ñoo nekk di exister ci dëkk bi ngay wax ay waxi baal. Ñii moom kii rek.
Léegi mami, baa ma ànd ak Aliou.
Dugalal.
Waa Aliou Cissé, maa ngi lay nuyu.
Salaamaaleykum, maa ngi lay fay.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Mbaa yéen a ngi am jàmm?
Waaw, ñu ngi sant Yàlla. Gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi. Maa ngi gërëm samay waajur, di sant sama sëriñ Seydi Mouhamadul Modou Mokhtar. Di ñaan Yàlla mu yokk ay leeram.
Amiin yaa rabbi.
Di balu àq Sénégal yëpp. Élection yi.
Waaw.
Bureau yi ci am yëpp. Maa ngi koy jégalu Yàlla. Di ko jégalu waa Sénégal yi. Di ñaanal réew mi jàmm. Di ñaanal monsieur le président de la République. Ñu liggéey lu kenn mos a liggéey ci Sénégal. Waaw.
Waaw, résultat yi noo ko dundee? Lan nga jàpp ne xëy na moo tax mbir yi jafe ci yow ca gox ba?
Sant sunu borom rek. Sant Yàlla rek. Xam ne amul lenn lu may réccu. Man ndaw laa lu dugg ci politique. Yàlla dogal mu wutoon këyit nekk meeru Maabo. Yàlla dogal mu wutaat këyit bëgg a nekk député, Yàlla na déedéet. Waaw, amuma lenn lu ma ci regretté. Man politique dimbale askan wi rek moo ma ci dugal. Man avant politique Yàlla dogal na ma am ay oto. Avant politique Yàlla dogal na ma am ay jabar. Avant politique Yàlla dogal na ma am lu ma dundee. Politique li ma ciy ñàkk mu ëpp li ma ciy gay, wóor na Yàlla.
Dëgg la.
Dimbale askan wi rek moo ma ci ñor. Waaw, parce que politiciens yi dañu doon dundee. Loolu nag moo ma naqari, moo ma dugal ci politique. Waaw.
Mais xanaa du tee jot ngaa jàngat li waral xëy na nga am défaite bi nga am, malgré gis nañu campagne bi ni nga ko déroulé, ñu bëri jàppoon ne xëy na sa discours bi yeggoon na ci ñu doon bàyyi xel war laa mën a woteel.
Kan
Am ñu jàpp ne liste bi nga tànn xëy na moo baaxut. Liste Moustapha Diop.
Waaw.
Loolee.
Waaye xam xaw ma liste bi baax na am baaxul.
Ah.
Waaye Yàlla dafa may ku ñuy wax président Ousmane Sonko lu mu mayul kenn ci Sénégal.
Ndeysaan.
Ligsim ak ligsi keneen mënu ñooy yem. Man bi may campagne dama doon wax ne nañ ma jàppale. Ñi ma doon campagne dañ doon wax ne nañ jàppale Ousmane Sonko.
Ah.
Xam nga.
Waaw.
Ousmane Sonko, man bu ma Ousmane Sonko tànn noonu, boo moytuwul 95% lay gagné wala 100%.
Bu la jàppale woon.
Bu ma tànnoon Ousmane Sonko, bu waxoon woteel leen Aliou rek, 100% lay am. Ousmane Yàllaa ko may. May googu Yàlla may ko lu ko yéenee laa. Maa ngi koy ñaan Yàlla may googu Yàlla na yàgg, ndaxte may gi ko Yàlla may, ñun waa Sénégal rek ñoo ciy jëriñu.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la.
Ñun ñoo am fierté Yàlla may ñu ku ñuy wax Ousmane Sonko. Niñ ko ni ñu ko Yàlla mayee, noonu la koy waa Mali bëggee, noonu la ko waa feneen bëggee ci àdduna. Yàlla may ko Sénégal, kon Yàlla Sénégal la bëgg a dimbali. Waaw.
Kon buñ la déggee mooy ni dàqoo liggéey ku mel ni Ousmane Sonko.
Waaye man musu, man duma xeex nguur. Man dama jàng ci téere xam ak dogal, xam ne suñu borom mooy dogal lu ne. Ousmane Sonko, sama waajur wu jigéen moo ma wax ci làmmiñu boppam ne ni ma bëggee noonu la ko bëggee. Loolu rek mën naa tax ma bëgg ko, sàkkantuma bi ko Yàlla joxee Sénégal. Ku Yàlla jox réew mi, nan nga koy contrer? Loolu mooy bañ sa bopp rek. Bañ Ousmane Sonko mooy bañ sa bopp. Moom la Yàlla dogal muy diriger Sénégal. Man ma ne damaa bëgg Sénégal, nekk maire Maabo.
Waaw.
Ba pare ne soxlawuma état bi. Mooy soxlawuma sama bopp rek. Waaw, loolu moo tardé réew mi.
Dëgg la.
Il faut ñu nangul ko Yàlla may. Ñun ñëpp ñu jàppale ki Yàlla may. Sénégal du ñu ay kii, du ñu ay ennemi. Sénégal moo war a dàq ci monde bi. Moo war a dàq ci àdduna. Li fi am amul fenn.
Wallaay.
Yow Mbay nga sant, man ma sant Cissé, ñu nekk kal. Kii
Man Cissé laa sant comme yow. Cissé laa sant comme yow.
Waaw, ma ne Waaw, loolu laa wax.
Waaw.
Ma ne li nekk Sénégal mooy ay kalante. Ñu sant Mbay ay kal lañ. Yow ñu ma santee Cissé, nga sant Cissé, loolu fierté la ci yow.
Dëgg la.
Loolu daa am Allemagne. Kee sant nangam rek nga koy woo téléphone di waxtaan ak moom ngir mbégte.
Dëgg la.
Star ba tax nga koy waxtaan.
Dëgg la de.
Waaw, ndigam kon nag Ousmane Sonko, li may ñaanal sama bopp, loolu laa koy ñaanal. Te loolu du bëgg mu rasawaale ma, du man soxlawuma ko ma rasawaale di ma may oto, soxlawuma ko ma may kër, soxlawuma. Xam nga lu ma soxla?
Loo soxla?
Ku dimbale Maabo mu amassé, ku dimbale département Mbirkilaan mu amassé.
Waaye.
Loolu kan laa ci yaakaar ko mooy président Ousmane Sonko. Kooku nan laa koy jaayee fulla ak fayda? Kon kay bokk duuma julli sax, bëgguma sama bopp.
Ndax ci yow fi muy tàmbalee mooy joxante loxo ak Samba Dang mi nga xam te ne moo fa ne.
Samba Dan moom, xam nga am na lu mu wax benn vidéo, gisoo ko?
Waaw.
Samba dafa xaw a muus. Ah, xam nga wanaar fi ma dëkk fi la ñuy falee buur, te du jox sama dëkk, du jox sama kër baay. Loolu lu ci nit man.
Mun ci.
Su ma sama baay ñaanalee balaay pare, Samba dikk tàllal loxo, ah, jox ko xaay, tàllal na ko ñaanal ma. Dafa xaw a mut kooku wax na ne sama frère.
Waaw.
Samba maa moom sequñu lenn lu ñaaw.
Dëgg la.
Ku yaru la. Ku tabe la. Kuy wax jàmm la.
Ndeysaan.
Waaw, ku xam Samba Dan xam ne yaru na, tabe na, amul caaxaan, kuy wax jàmm la. Waaw.
Dëgg la.
Xam na sax ne man nitu kaf kat laa agréé.
Waaw, dëgg la.
Waaw.
Loolu am na. Léegi vidéo yi ñu gis noonu, mu mel ni machine ya nga mayoon da nga ko nangu ji moom yow wala?
Seetal rek ba xam, seetal kii wax ak yow.
Waaw.
Dina maye dara di ko man bi may dal di maye. Man maa lay xamal ne xam nga vérifié ko.
Waaw.
Man ku néew doole Saalum ma xam ko, jënd naa fas jox la na la liggéeyal, te nit yëgu ko, te ëpp na 10 at. Ëpp na 10 at.
Dëgg la.
Man xam na jullit yu nekk Ndakaaru dañ may woo jox ma dara, ma ñëw jox ko askan wi. Te Yàlla tax.
Dëgg la.
Mosuma maye machine. Te it du ma maye di ko nangu. Ñiy def loolu dañ may yokk bës.
Ah.
Xam nga man bëgguma woon siw, man liggéey laa gën a gëm ci siw.
Waaw.
Li nga dama leen respecté rek, bëgguma jullit boo xam yaakaar ci man.
Dëgg la.
Pour bëgg ma wax ak moom. Ñu bëri sax dañ may aaye wax yi may wax ak yëpp.
Dëgg la.
Waaye mënumaa tas yaakaaru jullit.
Dëgg la.
Loolu la rek.
Ndeysaan.
Waaw.
Macha Allah, nga jàngee ci lan kon? Ci campagne bi génn ak ni la nit ñi bàyyee xel, am na ñu jàpp ni wax dëgg neex Yàlla ci campagne bi lañ la jot a découvrir ci ni ngay waxee saw askan yi ngi leen di dig, jàppoon ni boo nekkee député dig leen ko fajal anam gi nga ci àddoo, am ñu bëri jël ko jàpp ni daal ku mel ni Aliou mënoon na bañ a ñàkk ci Assemblée nationale. Loolu yëpp noo ko dundee ci fan yi ci campagne bi?
Waaw, xam ne jullit mën naa bëgg loo xam ne nii gënut ci moom. Man ndaw laa te engagé wu naa ci politique te duma arrière, man dara mu maa xoqatal.
Aha.
Dama am ambition, gëm-gëm ne réew mii Yàlla mën naa dogal ëllëg ma bokk ci ñi koy defar.
Ouais.
Man dama bëgg di defar, man dama bëgg di liggéey. Man boo ñëwee Maabo man ngaa wax ne Aliou neexuma, waaye Aliou liggéeyut moom doo ko dégg.
Waaw.
Waaw, Aliou neexuma nag, mënuma ci dara parce que Ousmane Sonko ngi noonu royukaay la ci Sénégal bu ne te bëri nañu ko bay.
Dëgg la.
Voilà, liggéey moo ma ñor. Man dama bëgg di def ñaan Aliou a defar lii. Man loolu ci fierté, man lu may def dama koy defee xol ak yéene.
Dëgg la.
Xajuma ci affaire yi caaxaan, xajuma ci di xaste ak nit, xajuma ci di een nit, du sama jukk. Waaye nag du ma ragal nit, mënumaa xoxotal parce que dama gëm Yàlla ba mu ëpp. Bëri na nag ci Sénégal ñu gëm Yàlla. Li am nii te suñ borom dogal ko muy Samba Dan, amul lenn lu ma ci réccu, amul lenn lu ma ci naqari, mbégte laa ko defee.
Xanaa dafa am ñu la doon xoqatal.
Loolu moom man du may jóg ci ku may xoxotal parce que politique man maa engagé wu pour dugg ci, engagé wu ne man mii dama war a bokk ci ñu defar sama gox. Waaw.
D'accord.
Dégg nga.
Waaw.
Man daal, Ousmane Sonko mooy sama royukaay ci politique.
Waaw. Ah.
Parce que moom day dund lu métti te du wax um.
D'accord.
Loolu tax may bëgg di dund lu métti te du ma wax um. Parce que jullit du métti mukk Xam nga Ousmane Sonko dégg nga mu ne bu bànneex ñëwee mu ne alhamdulilah, bu naqar ñëwee mu ne alhamdulilah. Déggoo ko? Booba nekkagul, voilà, booba nekkagul président, nekkagul premier ministre.
Waaw, dégg naa ko, waaw.
Loolu nag la jullit war a doxee. Lu ñëw rek damay gëm ne lii mooy xam ak dogal. Waaw, élection yi ba ma ci ay dugg, xam nga nit xamul dara, bu ma xamoon ne du ma gañe, lan lay dugg wër di campagne?
Waaw. Waaw, doo campagne bi.
Dama amoon ambition ne man maay doon député bi. Suñ borom na déedéet. Te it Ousmane Sonko ku mu gañe loolu tiitër la.
Waaw, du gàcce de.
Ousmane Sonko ma gañe. Ah, Sénégal ñaata candidat la fi woon?
Waaw, bari nañ de, 48 liste.
Ana am na ñoo xam ne seen bureau sax dañ leen faa gañe.
Dëgg la de.
Li ma gañe ci bureau de vote ci Sénégal kenn da kaa gañe.
Kenn gañoo ko de.
Wax nga dëgg de.
Est-ce que loolu vérifié ngeen ko yéen journaliste yi?
Ah.
Voilà. Yow am na leader yoo xam ne ni, waaw, am na leader yoo xam ne ñu ne donguma tudd seen tur, seen bureau de vote sax dañ leen faa gañe.
Yow département bi rek nga ñàkk, waaw, xam nañ ko, waaw.
Ñun duñu xoolaat seen bopp, ñun da ngeen war a woo di leen kii sax.
Waaw, dëgg dëgg.
Man Yàlla dogal fu ma watee maa ko gañe.
Waaw.
Dëkk yi ma wër yëpp maa ko gañe.
Dëgg la.
Ah, te xamuñ man nit ñi dañ noo wax naan ma Aliou sa photo bi gisuñ ko.
Waaw. Waaw, moo tax moo doon wax ne est-ce que du tànneef bi la, maanaam bi ngay campagne da nga fàtte woon wax leen bu ngeen gisee Moustapha Diop, maanaam dafa mel ni loolu nga fàtte woon.
Waaye ma ne loolu sama xel àggu ci woon sax.
Ci ay ñii
Parce que amu ci woon.
Déedéet, sama xel àggu ci woon.
Ah, loolu la, loolu la.
Waaw, non, damaa gëmoon sama bopp ba mu ëpp, c'est trop.
Ah, loolu tamit, waaw, yàqu ci dara de, gëm sa bopp de.
Ah, dama ko gëmoon ba mu ëpp. Waaye nag xam naa booba, xam nga man ba may campagne tudd ma kenn, Aliou laa doon tudd.
Waaw, loolu la de, yàqul dara. Ah. Ah, dëgg la. Waaw.
Li ma lay xamal mooy yaaw jaal bu jógee ko Ndakaaru ñëw fii naan Ousmane Sonko, gars yi topp ko. Yaaw jaal bu ñëw, bu ko Ousmane Sonko tànnoon pour mu jël département Birkelane, mu jël ko.
Waaw.
Mu jël ko yóbbu Ndakaaru.
D'accord. D'accord. Aliou Tyson bi fu mu jógee?
Suñ doon ñëw ci yaaw ah
Aliou Tyson bi fu mu jógee?
ah, kooku sama kilifa la.
Ah.
Maa ngi koy gërëm di ko sant, fu ma àgg rek grâce à moom.
Ah.
Cheikh Mohamed Ndaw tey waaw, kooku jàmbaar la.
Waaw. Dëgg la.
Waaw.
Ndeysaan. Macha Allah, ñu ngi lay gërëm bu baax Aliou, di la bàyyi nga noppalu, xam nañ ni campagne bi yombutoon ci yow.
Kooku merci, ma ne maa ngi lay gërëm.
Xam naa ne say nelaw néewoon na, coono lu bari.
Waaw, fi mu ne nii de gars yi hôtel lañ ma waroon a yóbbu sax ma noppalu hôtel.
li nga may Aliou
Hôtel lañ la yóbbu pour nga noppalu.
Déedéet, lañ ma waroon a yóbbu.
Ah, lañ la waroon yóbbu, waaw waaw.
May jéem a dund hôtel.
Ah, waaw waaw.
Dem hôtel Méridien wala King Fahd Palace.
Ah, waaw.
Gars yi di ma fayal, di ma jox cere bu may lekk ak cere meew.
Cere ak cere meew, waaw, wax
mooy gaynde gi de.
Lu dox
nga dëgg.
Waaw.
diggante dëj
Sax du dem dëj na.
Ah.
lu nekk di lu dox digganteem ak
Mooy gaynde gi de.
Waaw waaw waaw, ñu ne dëj bi moom li tax munoo cay
dëj.
Waaye bàyyi leen wax yooyu, bàyyi leen waxtaani ay affaire dëj.
teew moom, waaw.
Yàlla dafa bëri kéemaan de, man ngeen ay wax loolu, Yàlla dafa bëri jafe-jafe. Waaw, Yàlla lu ko neex mel.
Ah,
Dañ waxtaan rek kaf ree. Am jàmm, nañ yaakaar ne sax duñ dee.
Waaw.
Nañ jaamu Yàlla ba foog ne dootuñ dee.
Dundee,
Waaw.
waaye ñëpp gudd fan la ñuy ñaan, mais dëj dee ci dund bi la bokk tamit.
waaw, gaañee koy laajte rek, waaw.
Non, bàyyi leen Aliou. Aliou lu mu bëgg wax bu leen ko wax, bu leen ko wax.
Ngoone, loo bëggoon a wax nga ni?
Déet, man maa ko bëgg a may
Aliou dama ko bëgg.
Ah, Aliou.
Aliou, waa dama ko bëgg a may.
Waa, ah, waaw waaw.
Waaw, lu ma bëgg laaj ma ne.
Waxal ma ko.
Mu ne lu ma bëgg laaj.
Aliou, soxna yaa ngi lay nuyu de, nee nañ bu dee bëgg nga ndollante day bëgg nañ.
Waaw. Ndollante.
Waaw.
Ndollante mooy lan?
Ci soxna.
Soxna.
Waaw.
Non, maa ngi ñetti jabar, xaaral ma mu ñaale ba ca kanam.
Ah, waaw.
Mu ne ñaata?
Ñett.
Ñett la am.
Ma nga ñett, ah, ñett la, waaw.
Aliou, maa ngi lay sant di la gërëm.
Macha Allah.
Wallaay yaay gaynde gi.
Yaay gaynde gi de. Jërëjëf Cissé, ñu ngi lay gërëm di la sant bu baax. Waa kay, di nuyu waa Maabo bu baax.
Non, Aliou faa ñu fekk ko Maabo quoi.
Ah, Aliou moom la ñu àndaloon.
Guerrier la.
Aliou trois.
Waaw.
Waaw, trois de la am.
Mais ku ñàkk ki ñaan la nag.
Tabaarkalla.
Aha.
Si.
Ku ñàkk ki ñaan la.
Aha.
Waaye mënoon na demee neneen, mu waxee neneen tamit. Mais gis nga kàddu yi mu yëkkati nii rek la, ah, fair play rek, que le meilleur gagne.
Dëgg la, que le meilleur gagne.
Loolu la affaire yi moom, yox jëli ko la rek. Après beneen yoon mu defarwaat.
Waaw. Ngoné, Aliou.
Kenn sama yaakaar moo tax ci Aliou, wax dëgg Yàlla xamee ma ko woon noonu. Du nii laa ko bëggee woon de.
Yàlla baax na.
Ñett man Aliou ay benn ñaar.